Merci d'être avec nous, chers téléspectateurs. Jaajëfal nañ leen yéen internautes yi, heure bu baax bi gannaaw journal bi, man ak Mairie ñëw di leen jaajëfal. Ndiouffa, maa ngi lay nuyu di la bëggee. Tey nii nga nekkee.
Waaw, tey
sama droite nga nekkee, sama ndeyjoor.
Waaw, tey dama changé côté, dama sonn ci fële. Dama changé fee. Non, j'ai la bougeotte. J'ai la bougeotte, moo tax ma ne tey naa ko fiilee fii rek, defee ko nii. Xool di la nuyu ak sa bleu bu nice temps yi moom. Moi aussi je suis gauchère. Mais c'est vrai, même man gauchère la ah. Waaw.
Yàlla xam boole.
Eh ben.
Affaire yi du hasard.
Dis donc. Donc di la nuyu, di nuyu suñu téléspectateur ak internet yi nga xamante ne ñoom ñoo safoo di ñu seetaan à chaque fois. Comme ni ñu ko waxee, tey nag di mardi, le deuxième numéro de la semaine, ñu indi leen comme toujours des informations yoo xamante ne ci net bi la jógee, ci yéen la jógee, ñu indi leen ko fii, jàllale leen ko ci télé bi.
Information la en temps réel yi xew ci biir internet bi, sur les réseaux sociaux. Social TV la. Dox nañ leen ko seen ay xibaar, dañ koy partagé en temps réel, ngeen koy gis. Parfois ngeen gis commentaires yi ci suuf. Actuellement ñi ngi en live sur Facebook ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw di ci jàpp liggéey bu am solo boobu nga xamante ne waa équipe digitale ko jiite di mag yi, ñoom Adja, di leen jaajëfal. Mais surtout moo tax yéen internautes yi ngeen ñuy am actuellement en live sur Facebook, Twitter wala Instagram. Hashtag bi sunu net la, miin ngeen ko léegi moom, dañuy répété nii rek, mais hashtag bi miin ngeen ko, dañuy gisee commentaire fu ne. Wax nañ leen émission bi mooy seule émission boo xam ne avant la, pendant ak après. Mais di jaajëfal sunu sponsor officiel bi, waa ministère de l'éducation nationale. Li ñu initié lu am solo la, li ñu fas yéene digitaliser système scolaire bi, mais loolu am na solo ah.
Waaw, loolu dafa daal di am solo. Mu nekk campagne boo xamante ne ni suba lay jeex, Ndiaye, parce que waxoon nañ leen ko, c'est du 1er au 23 décembre. Donc benn campagne la boo xamante ne dafay concerner ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteur ci système scolaire bi, moo xam chef d'établissement yi, moo xam parents d'élèves yi, moo xam élèves yi ci boppam. Donc ñoom ñëpp dañuy mën a am seen benn numéro d'immatriculation boo xamante ne moom moo leen di permettre ngeen am accès déjà à la plateforme. Mais en plus de ça, dafay am, da ngeen di am aussi accès à certains documents, à certains dossiers, waa numéro numérique yi nga xamante ne ni moom moo leen di servir. Waaw.
Numérique yi pour ngeen am ci accès. Ngeen bokk ci ñu identifier leen, yéen corps professoral bi ak élèves yi. Lu am solo la.
Waaw.
Moo tax dañuy gën di ko fësal, te gis nañ ni internautes yi ñëpp a ngi ciy jàpp. Hashtag bi déjà sur Twitter mooy identification numérique la. Hashtag boobu la gars yi utiliser, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Di leen jaajëfal ñoom waa ministère de l'éducation nationale. Di insister à ce que tamit yeneen ministères yi wala yeneen secteur d'activité yi ñuy gën di xalaat yëf yi ni mu gën a mën a dugg ci C'est important surtout ci jamono ji, de la santé.
Notamment celui de la santé. Santé bi moom war na see mën a tegu bu baax, parce que soo gisee yenn, am na yenn priorité yoo xamante ne ci dëkk mënul ñàkk bañ a numérique actuellement, à l'heure actuelle. Moo xam jàngale bi la, donc les contenus pédagogiques yi mi ngi en ligne. Boo leen amee seen numéro ngeen daal di ko def. Moo xam aussi secteur santé bi, il est temps, je pense, que ñu digitaliser encore plus que ce qui est en train de se faire. Waaw, c'est en train de se faire, mais ñu gën a yokk daal, ñu gën a yokk.
Lu am solo la. Dem ba ñuy def ay santé en kii ñu ko ne consultation.
Consultation en ligne. Déjà on a des applications yoo xamante ne ni suñu jeunes yi, suñu ndaw yi ñu ngi ciy créer. Am na benn boo xamante ne proposé woon naa ko yeewu leen, mooy ki nekkoon lauréat du prix, mooy forum numérique bi.
Consultation.
Voilà, mais dinañ ko indiwaat.
Ndaw ñi surtout, dina soxal population bi yëpp.
Dinañ ko soxla bu baax.
Loolu am na solo, mais toujours dañuy des ci mbirum éducation, mais surtout action citoyenne yi, ça colle bien parce que li waa ministère de l'éducation nationale def lu am solo, lu ñu fas yéene digitaliser système scolaire bi, loolu am na solo. Leneen li, action citoyenne, xam nga chaque jour internet yi dañuy proposer seen ay actions yu ñuy def. Lii nag ci mbirum defaraat école, reconstruire ay école, mais ci benn dëkk bu nekk fële ca benn village bu nekk fële ca Djilor, nekk ci région bu Fatick. Village mi ngi tudd Kamato.
Kamatan.
Kamatan.
Waaw, Kamatan la nekk ba donc benn village la, comme ni nga ko waxee, Djilor la nekk, Kamatan la. Comme ni ngeen ko gisee ci image yi, école yi ak dañoo ñàkk ay jumtukaay, toilettes yi gis ngeen ko nii, dafa defaruwuñ ko bu baax. Donc on a besoin, ou nous avons besoin, et eux aussi ils ont besoin que ngeen jàpp ci dimbali leen. Gis ngeen salle de classe yi, élèves yi dañuy am sax problème pour mën a toog. Donc action citoyenne la boo xamante ne nii dañ leen ci woo pour ngeen jàpp ci pour xale yi mën a am salle de classe bu normal, table banc yu ñu mën a toogee, ak aussi ñu defaral leen li nga xamante ne moom moo di seen école.
Baax na, dañu ko proposé, hashtag bi sunu net la. Ñii ñun tamit ñu gis ni affaire bi intérêt général la, ndaw ñii ñooy ndaw ëllëg yi, moo tax ñu ngay mu ngay xewee fële ca Kamatane. Mais surtout ñi gën a jàpp ci liggéey bi, ñoom ñi nga xam ñi ngi ko jàpp le 25 décembre, fas yéene dem gën a construire ay toilettes ci yenn école maternelle yi nekk foofu ca Kamatane, mooy waa découverte scolaire solaire, découverte solidaire.
Découverte solidaire, ouais.
Voilà, découverte solidaire. Ñu en tout cas di leen jaajëfal, seen liggéey am na solo ci lii nga xamante ni ñu ngi koy def. Ku nekk ci sa dëkk, ci sa gox, action citoyenne la. Da ngeen di envoyé seen ay action citoyenne ci internet bi, hashtag sunu net, def ci TFM su leen neexee, dinañ ko gis muy Twitter, Facebook wala Instagram, daal di koy partagé. Ñii internet yi gis ko, téléspectateurs yi gis ko, ñëpp jàpp ci, ñi wane ni ku nekk gars yi sa gox ñi ngi jéem a def ay action yi nga xam ne am na solo.
Waaw, daal dina am solo, looloo tax njëriñu émission bi sax nekk fi. Mais ci kaw loolu tamit dañuy informer, mais ci kaw loolu tamit, Ndiaye, dañuy daal di divertir.
Xam naa.
Ndax am na benn image boo xamante ne nii, ah yow tamit da cee bokk. Xam nga yenn saa yi luy suukar àdduna ak luy neexal xol dafa baax.
Acca.
Dégg nga, donc dafa am benn image boo xamante ne ndeysaan bébé app moo ñu ko yónnee. Mu nekk loo xamante ne daf ñuy, waaw, daf ñuy delloo en enfance. Yaa ngi fàttaliku les coqs chantent le jour.
Loolu kay ku jaar fii école fii primaire ci Sénégal xam na ko.
Waaw, Aïcha, kon regardez, mën nga ko woy, la chanson des pileuses.
Mais man nag sérieusement.
Waaw.
Femme. Bi màgg naa ba pare doog wax ni femme, da xam ne femme la ñuy wax, man femme laa dama femme.
Femme.
Mais Mais sérieusement, Mary.
Femme man. Non.
Man faama laa daan wax, faama debout.
Fama debout. Kon yow pour yow woy bi Fama lañ ko doon woyal daal, nan ko Fama debout.
Et du courage.
Pilon pampan pilon gémma.
Waxal rek nañu internet yi wax ba man am ndax am na ñu xalaatoon comme man wala ñi jàppoon ne gisuñu woon texte Si danañ ko chanter, mais bu ñu koy chanter à cœur.
Mais yow xanaa daanoo woon def chanson bi. Wa non, waa si kii bi la ñuy nekk ci.
Heure wetu heure wàcc rek.
Waaw, ñun kii lañ ko doon def, que je me rappelle, ci biti dañ lay defee en rang.
Parfois dañ daan bàyyi ba heure wàcc ay quelques secondes des, xam une minute yooyu, ba acca maîtresse bi ne acca mu chanté leen, ñu chanté ko.
Nga nekk fa di
femme debout rek. Nañu internet yi atte, yow da nga doon wax femme.
Ah, man femme laa.
Man Dépassé naa CP bu yàgg, xam nga sëy yàgg doo nga xam ne nekkate femme la.
femme debout. Oui, ay yooyu maa ngi dee.
Li ma wax leer na wala leer?
Pilon pampan bi nag Mënoon nga ko moom.
Pilon pampan. Waaw.
Pilon géema tamit.
Non, yooyu amul problème, mais man Femme à la place de la femme, man femme laa doon wax.
Kon yow femme rek. Kon yow sa maîtresse ngay accuser indirectement nii, parce que kon maîtresse bi moo dul wax bu baax.
Non, maîtresse mën na Jàngal na ma lu baax ma dara, mais man maa déggul woon rek.
Femme debout. Kon nag dédicace à toutes les femmes.
Maa ngi xaar.
Notamment ma sœur.
Maa ngi xaar, mais femme, xam nga ñun suñu kër yi dañ doon am ay femme. Yow boo déggee femme da ngay yaakaar ne ñëpp
Nekk de dañ doon saccadé mouvement femme debout.
Loolu am na solo, jaajëf Mary, ñi ngay boole ci école yi am na solo, di ñuy rappeler ay moments yu neex. Lii tamit ak internet ñoo ànd. Am na beneen image. Apulaay woon ñu ko, man bii laa lay wax, àddina lépp tout est réglage. Réglé rek nii. Dans la vie tout est réglage. Lépp rek dañ koy lijjanti ko réglé.
Waa kii nag Vraiment wax na dëgg de.
Pexe amul rek.
Gisoo laase yi de.
Déggal ma la, takk na ko mu dëgër, wut fu baax kepp yi keppe ko ci fii, man la, man nii laa koy doxalee.
Di dox di dem. C'est vrai que vu de face moom day mel ni jàpp day mel ni dàll bi jot na ko.
Waaw, réglage rek, mais gisoo message bi sax.
Dans la vie tout est réglable. C'est vrai hein. Tout est ajustable sax la ñuy wax, waaye ba léegi d'accord nañu.
Dañ bàyyi ko rek mu Réglable ko noonu.
D'accord nañu.
Ajustable.
D'accord nañu, d'accord nañu.
Ko réglé nii ni nga ko réglable, c'est réglable ni nga ko defee nii baax na. En tout cas am na solo lii nag ak émission bi ñoo ànd comme statut WhatsApp, parfois nga dugal loo xam ne dañuy reetaan.
Ñu naan la yónnee ma, yónnee ma.
toujours dañ leen di jàngal, Dañ leen di expliquer waale, loolu am na solo. Waxoon nga fi nag lu am solo.
Muy?
Moo tax il faut tey ñu ñëwaat ci, parce que internet yooyu ñu ko demandé.
Waaw.
Mooy téléphone Android yeeg yu.
Borom pomme bi.
Borom pomme bi.
Waaw.
Bi nga doon wax naan nan la ñuy def ba parfois xool wala mën a Voilà.
Lieu fréquenté. Ah, booboo fi yëngaloon àdduna fi.
Mais waxaat ko, parce que gars yi ba tey dañ koy demandé waat. Expliquer.
Ñu koy demandé góor ñi wala jigéen ñi?
Comprendre naa ko. Da ngay dugg réglage. Dem ensuite confidentialité.
Waaw.
Pour ñu yor téléphone Apple la, defuñu publicité pour Apple. Après nga suivre localisation. Nga wàcc ci suuf en bas.
Waaw.
Suivre système.
Waaw.
Nga dem ci lieu important. Déverrouiller ko. Mais foofu nag moom dañ koy verrouiller. Boo ko déverrouiller, boo bu fekkee am nga chance nga déverrouiller ko.
Am na tous les lieux.
Waaw, loolu day fekk en fait à la base foofu nga activer ko, maanaam affaire bi nekk vert. Boo ko activer, fépp fi nga xamante ne yow jot nga fa dem ak sa téléphone, bu ñu egsee ba foofu, à partir de réglage dañuy daal di xam yow yan lieu nga dugg, ndax jóge nga Castor dem Jëppal, ndax jóge nga Jëppal dugg TFM. Yooyu yëpp dañ la koy retracer ak le nombre de kilométrage yi nga xamante ne ni moom mooy distance bi. Waaw, yooyu yëpp dañ koy def à partir de chez toi.
Léegi lii mën nga ko désactiver.
Waaw, mën nga ko désactiver.
Loolu mooy solution bi, loolu laa doon wax moo ko góor, loolu rek a taxoon ma indi ko pour wan leen nu ñu koy désactiver. Ngeen
Yow kon da nga doon defante di nii nii nii.
Nii, waaw. Parce que gars yi ñoo indi ne mairie li nga fi waxoon, man ma ñëw préparer sama tontu bu saf. Kay désactiver leen ko bu kenn xam foo leen jaar moom. C'est pour contrôler seen jëkkër yi, loolu la fi waxoon.
Mais tu sais, non, waxuma, dama ne xale yi.
Non mais
ak xale yu mag yi ak xale yu ndaw yi, loolu laa wax.
Léegi man dama doon expliquer ni ñu koy désactiver.
Mais xanaa xamoo lii nii ci téléphone bi la rek. Mais Google ci boppam léegi, Google ci boppam da lay defaral récapitulatif de ton mois, maanaam fi nga jot a dem yëpp ci biir mois bi, da la koy récapituler, yónnee la ko par mail.
Yaa dégg, lii laa bëggoon nga ñëw ci, dinañ ci ñëw ci semaine yii wala début mois de 2021 bi, incha Allah, début mois de janvier.
Yàlla boo am na compte.
Ndaxte am na solo, am na solo, c'est toujours ñu informer wan téléspectateurs yi, internautes yi que ni léegi suñu dara làqatuwul daal. Même bu ñu yaakaar dañuy làqatu sax, internet bi ak yooyu, suñu téléphone portable bi, gars yi ñu ngi ñuy suivre partout. Wax nañ ko fi, ñëwoon nañ fi ak nan ngeen di def ba xam ni seen téléphone mi ngi nekk sur écoute. Mais joxe woon fi explication yu simple te ak noo koy dindee bu fekkee mi ngi fi. Dinañ ci ñëwaat ndaxte du doy. Conseil yi moom du doy, la répétition elle est pédagogique, surtout ci jamono ji nga xam ne yëfi internet la ak téléphone portable. Ku nekk xam bu baax nan nga koy jëfandikoo, ndaxte léegi daal suñu dara nëbbatuwul, lépp ngi ci internet. Boo demee ba inscrit Facebook, da ngay bàyyi wala sa numéro téléphone. Messenger, numéro téléphone moo la fay dugal.
Wallaay.
Nga dugg inscrit Twitter, léegi da ngay dugal sa numéro téléphone ak yooyu su la neexee parfois. Instagram pareil.
Yenn saa yi sax ñu laaj la sa adresse localisation.
Mu leer, sa adresse localisation. Léegi boo fekkee da nga koy accepter, nga bañ a accepter, doo mën a continuer sa recherche. Te loolu nekk na lu doy waar ci ak mbir internet ñoo so. Mais tey WhatsApp lu mu indi mooy lan? Messagerie temporaire, message temporaire.
Waaw, message temporaire.
Moom comme dafa dina suivre beneen plateforme bi, nu mu tuddati?
Telegram.
Telegram.
Xam nga maa ngi ko fi doon wax di ko annoncé. En fait mooy guéguerre bi nga xamante ne c'est entre les réseaux sociaux rek. Li nga xamante ne ni moom mooy messagerie temporaire, ñu ngi ko doon gën a xamee ci Telegram. Donc message temporaire nag, boo ko déggee, mooy message boo xamante ne da nga koy programmer pour mu détruire, maanaam pour mu effacer wu en quelques secondes. Donc ay échange secret lay nekk. Donc léegi c'est arrivé sur WhatsApp, mais ce n'est pas disponible dans le groupe, bien entendu, mais juste par exemple si man ak yow dañ doon wax. Donc individuellement quoi. Léegi soo ko activé, gis nga ko noonu si écran bi, boo ko daal di activé, si la ngay def sa benn message. Mais par contre WhatsApp daf ñu yëgal ne que ne une fois que nga paramétré temps bi, maanaam temps bi nga xamante ne message bi dafa war a supprimer wu wala effacer wu, dootoo ko modifier, dootoo ko mën a modifier. Maanaam boo nee message bi war na autodétruire wu en 5 secondes wala en 30 secondes, dootoo ko mën a, c'est pas modifiable. Donc noonu lay resté.
Kon loolu moo nar a nekk conséquence.
Voilà, loolu moom dafay resté.
Effacer loolu nag.
Doo ko mën a resté. Et dire aussi que ne message temporaire yi egsi na autant sur Messenger que sur Instagram.
Ah.
Voilà.
Loolu am na solo.
C'est disponible sur maintenant toutes les plateformes.
Léegi problème bi mooy ndax wóor na, am na sécurité wala amul sécurité. Dinañ ci ñëwaat, loolu gën a yaatal mbirum sécurité ak internet nag dafa ànd ci jamono ji. Internet dafa yaatu, géej la, dama koy répéter saa su ne, waaye naka lañ koy gën a jëfandikoo ba sécurité bi gën a wéer, gën a ñoŋ, loolu am na solo ci jamono ji nga xamante ni mën nañu wax ni àdduna daal dafa, internet daal dafa yëngal àddina quoi. Loolu daal de doy na waar. Léegi yow, yan application moo nekk sa téléphone? Ban, yan ak yan ak yan ci réseaux sociaux yi ah?
Ci réseaux sociaux alors
Facebook yaa ngi ak moom sûrement. Apulaay wan ñu.
Yor naa Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, ak lan, LinkedIn, ak ban?
Ak banaat, lépp rek yow.
Twitter.
Te yëpp yaa ngi ci.
Ah, yëpp maa ngi ci. Ah, yow tamit foog ñu def veille bi.
Voilà, mi ngi noonu, lii laa doon laaj nag.
Foog ñu def veille bi, maa ngi fépp. Telegram sax maa ngi fa. Wallaay, waaw.
Yaa ngi TikTok, yaa ngi Facebook, Instagram, Snap, Telegram, WhatsApp, Twitter.
Yii yëpp maa ngi fa.
Yëpp. Kon yow amoo temps, amoo benn temps Mary. Mais yii nag Naka lañ ci mën a taxawee, am taxawaay bu am solo ba mën a def veille, maanaam di surveiller bu baax sa réputation wala sa nekkin ci réseaux sociaux yi, wala bu fekkee entreprise nga wala koo xam ne ku siiw nga, nag nga mën a contrôler sa bopp? Ñëwoon nañ ci, mais dañ leen di toujours di expliquer, di leen orienter bu baax a baax. Léegi nan la ñuy def ba mën a am li ñu tuddee veille sur internet?
Waaw, veille sur internet nag dafa daal di yomb. Am na li nga xamante ne moo di Google Alert, expliqué woon nañ leen ko fi. Nga xamante ne da ngay paramétrer, par exemple bu dee sa tur la, pour sa e-réputation. Nga xamante ne à chaque fois bu ñu tuddee sa tur sa internet bi, yow da ngay jot notification comme quoi que voilà, sa tur tudd nañ ko, dinañ la yónnee lien bi, dinañ la yónnee site bi. Yow di nga ci mën a am accès ba xam lu mu doon. Loolu c'est pour surveiller li nga xamante ne mooy sa e-réputation. Sinon boo nekkee ci ay réseaux sociaux nii, comme ni mu bëree, xam nga doo mën à chaque fois dugg fii génn fee, dugg fii génn fee. Donc il y a des on va dire des applications yoo xamante ne ni des outils yoo xamante ne dinañ leen mën a permettre ngeen daal di def li nga xamante ne mooy seen veille.
Man kii laa ci utiliser, Scoopit.
Donc Scoopit, waaw, Scoopit, waaw, am na Scoopit.
Am na yeneen yu gën a compliqué, mais Scoopit sur les réseaux sociaux, c'est-à-dire pour faire de la veille sur les réseaux sociaux. Bu fekkee surtout da nga nekk community manager, di gérer ay entreprise, wala di gérer benn koo xam ne personnalité publique la, ngay gérer ay tur bu ñu lépp bu ñu waxee bindee turam ci réseaux sociaux yi, ab plateforme bi dala koy envoyé. Nga xam lan la ñuy wax ci moom, nga mën a ko def li ñu duppee veille. Veille daal mooy seetlu sa bopp, xool sa bopp, def benn loupe.
Surveiller.
Di surveiller bu baax sa bopp ci internet bi. Loolu nag ci jamono ji moom ñëpp la war, ndaxte mbiru internet la, doo xam fan la la gars yi di waxalee yenn affaires yi, nga mën di xam bu baax en temps réel ce qui se passe. Man nag su ma defee Mamadou Ndiaye bii, dañ may indil jamonoy Covid bi, Mamadou Ndiaye mi ngi présenté kii bi. Mi joxe Non.
Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ban?
Mamadou Ndiaye bi présenté affaire Covid yi.
Ah, moom lañ lay
Ministère de la santé, chaque jour, chaque jour ñu envoyé ma bindal leen du moom.
En tout cas, à part Scoopit, am na beneen bi nga xamante ne mooy NetVibes, am na aussi bi nga xamante ne mooy Feedly. Feedly tamit c'est très rapide. Am na outil de partage yoo xamante ne c'est Slack, Delicious, Pocket. Am na tamit Trello, man j'adore Trello. Donc benn création de tableau de veille la boo xamante ne nii daf lay mën a dafay permettre nga mën a gisandoo sa réseaux sociaux yëpp en même temps. Am na tamit Evernote pour les notes ak IFTTT ak Zapier. Boobu moom da ngay automatiser lépp li nga xamante ne mooy sa réseaux sociaux yi, dafay comment dire, ça dafay synchroniser pour par exemple booy programmer et publication.
Tu gagnes en temps. Am na solo. Sànq maa leen wax amoo benn jot, loolu mën na nekk, mën ngay nekk ci réseaux sociaux yëpp en même temps di xam bu baax lu nekk la fa xew. Internet moo ne toll. Jaajëfal li nga xamante ni mooy le meilleur pour la fin.
Waaw.
Kii kan la, lii lan la? Gis naa internet yi ku nekk di commenter xaalis bi la ñu bëgg. Waa Teranga Sénégal dinañ ci ñëw, am nañ ci pàcc bu waalu bu doy waar boo xamante ni li xew ci biir internet bi dinañ leen ko partager, mais surtout ngeen am possibilité, c'est interactif, di gagner comme ni ngeen koy amee ci yeneen émissions yi. Di jaajëfal groupe Futurs Médias, télévision Futurs Médias, li mu leen dégtal ci Teranga Sénégal, loolu am na solo. Le meilleur pour la fin, démb bàyyi woon nañ fi kii kan la, réponse yi bari na, tànn nañ kenn yóbbu ko ci Jili.
Waaw, tànn nañ ki ñu tànn nag mi ngi tudd Assane Gueye, très actif sur Twitter. Donc moom à chaque fois temps yi seetlu nañ nekk ne chaque fois bu ñu defee kii kan la, lii lan la, dafay daal di def ay montage avec une bonne biographie. Ñu ne rek tey tout effort mérite d'être récompensé aujourd'hui. Donc Assane Gueye bi nga xamante ne moo nekk ci Twitter, moom la ñu tànn pour mu dem ci Jili, mu daal di récupérer loowam.
Nekk rond point cité Kër Góor gi, moom Jili di sponsor officiel émission bi, di ko jaajëfal. Lépp loo leen soxla ci téléphone portable, matériel électronique, mën ngeen ko fa amee. Ki ñu doon joxe démb question bi nag moo nekk Pape Babacar Mbaye mi nga xamante ni nekkoon parti socialiste, nekkoon fi ministre, nekk koo xamante ni bokk na ci histoire u Sénégal. Wax nañ leen rubrique bi lii la leen ni dégtal. Parfois ñu indi koo xamante ni jam bu yàlla nee waaw la quoi. Benn photo mairie bu 2011 ñu indi ko 2020 ne ko bu yàlla nee waaw. Parfois ñu indi ñoo xamante ni ñi ngi ci Sénégal, defoon fi liggéey bu am solo. Kii nag bokk na ci, muy Pape Babacar Mbaye. Moom génn àddina, ñaan yàlla suuf woyof ci kawam. Mais en tout cas gis nañ ni internet yu bari fàttewuñu quoi, ñëpp doon ni rappeler un peu, joxewaat biographie bi.
Waaw, moom nag ñu bëri ñu ngi ko doon def. Wax nga ko sànq, il est né le 15 avril 1967 à Dakar. Donc moom di Pape Babacar Mbaye. Donc mu daal di dugg très tôt dans le milieu politique hein. Il a été ministre chargé des relations entre les assemblées en juillet 1998 et puis mu nekk député de 2000 à 2004. Donc bi mu amee une longue maladie si la daal di succombé, daal di génn àdduna le 30 janvier 2004 à l'âge de 36 ans.
Jaajëf moom Pape Babacar Mbaye, di ci nuyu bu baax doomam Gaël Babacar Mbaye, di ko jaajëfal. Bon courage Gaël, di ko jaajëfal moom tamit, di wax bonne continuation, di jaajëfal internautes yi. Gis nañ réaction yi. Ki nga wax Assane, nan la tudd?
Assane Gueye.
Assane Gueye na dem jëli loom fële ca rond point cité Kër Góor gi ci Jili CSP, di ko jaajëfal moom Jili ci wóolute gi. Tey kii lañ leen laaj, kii kan la?
Waaw.
Xanaa bëgg nga ci de.
Waaw.
Jigéen ñi toujours bu ñu génnee mairie moo ko choisir sax.
Wallaay.
Wante xamul kan la.
Bëgg na ma.
Kii kan la?
Ku la ne xamuma kii.
Kan moo nekk ci ginnaaw photo bi? Kii nag, comme toujours, ah, mun nañu wax duñ joxe benn indice. Bokk na ci histoire politique bu Sénégal.
Une lionne.
Commenté leen, commenté leen, ñi ngi gis commentaire yi. Hashtag bi miin ngeen ko, sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Li xew ci biir internet bi, rubrique bi nag gis nañu soxal na internautes yi, ñëpp ci participer. Parfois ñu tànn ci kenn yóbbu ko ci Jili muy nekk di sponsor di nekk rond point cité Kër Góor gi, mu jox leen cadeau, d'habitude téléphone portable.
Bii nag War nga see tànn tamit, bii moom ku trouvé war ngaa tànn waaye parce que Jigéen la.
Nañ ci tànn, nañ ci tànn. Waaw, nañ ci tànn, incha Allah.
Jigéen la.
Incha Allah. Jaajëfal nañ leen yéen internet bi, internautes yi, jaajëfal téléspectateurs yi, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro. Tàggatool mairie.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal comme ni nga ko waxee Ndiaye, di leen jox rendez-vous demain incha Allah si beneen numéro de li xew ci biir internet bi. En attendant, di remercier rek ki nga xamante ne moo di Bobel Hijab Style. Donc pour l'ensemble, donc elle est au 77 183 68 71. Di leen jox rendez-vous demain incha Allah pour un autre numéro de lu xew ci biir internet.
Apulaay, s'il te plaît, wane waatal photo yi. Dama gis internet yi di jaxase, commencé di joxe ay réponses yu jàll noonu. Mooy mayaat leen chance nga gis kii kan la bu baax, ngeen xool ko, joxe seen ay réponses. Loolu am na solo. Jaajëfal leen, di leen jox dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Jaajëfal équipe bi nekk ci ginnaaw, équipe technique bi, ñoom madame Guissé, Apulaay di la jaajëfal, équipe digitale bi jaajëfal nañ leen. Ñun nag ñu jox leen rendez-vous ba suba. Kii kan la baa ngi noonu, xool leen ko bu baax. Hashtag bi miin ngeen ko, sunu net. Ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.